Si ngay def les derniers réglages en général, tout ça, tout ça, mais il a tenu à être là. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ziaraale ki nga xam ne moom mooy Mor bu Parcelle, di moo tëgg combat boobu, combat di sunu xarit, di sunu waay. Vraiment bi mu ñëwee ba léegi mu ngi béy waaram, di taxaw ci ay galaam, vraiment di si def liggéey bu ama am solo. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal journée boobu mu am le 10, yal na ci am réussite bu kawe njortam. Waaye Soundiata, ñu ngi lay dalal, di la nuyu, di la ziar.
Waaw, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla rek, julli ci yonent bi, di nuyu jàmm gan bi ma du jógee, di nuyu yéen ñi ma fekk ci plateau bi, di rafetlu seen liggéey. Saa su ne ñu ngi leen di suivre, di ñaan Yàlla ci làmb ji ma jëm rek, Yàlla may ma ci ndam ko.
Bi nga jëm le 10.
Waaw.
Pape Thiam mi nga jël, xam nga ko?
Pape Thiam, waaw, xam naa ko, waaw.
Xam nga Pape Thiam?
Xam naa ko, waaw.
Loo xam ci Pape Thiam?
Non, mbër la, champion la. Waaw, day bëre, day xeex et puis freiné na ay boy yu bari. Champion la.
Coach Assane, yow xam nga xale yi, mais kii bi muy daan Grand Mbagnick Kalmu Ndoor barki démb la, Kalmu Ndoor nga mujjee daan, mooy sax dernier combat.
Moom laa mujjee daan.
Boobu quand même la ko gars yi bàyyi woon nañ ko xel, mais keroog nag la ko gars yi ne attention ah. Parce que Kalmu Ndoor, c'était pas évident si làmb dóor nga daan ko ci anam bi ko daanee, c'était pas évident ah.
Man dama koy siyaan.
Waaw. Su Day xeex, day bëri.
Moom day xeex, day bëre. Te combat yi métti lay bëre. C'est que nag booy bi ñu bëreel tamit.
Pape Thiam, xam nga ko.
Bu baax.
Géej waa Géejawaay la.
Mën naa wax ci moom lu baax.
Sa boy la.
Xam naa ko bu baax.
Noo gisee combat Pape Thiam?
Noonu làmb ju neex la. Làmb ju neex la. Parce que pied droit la ak pied gauche.
Pied droit la ak pied gauche.
Waaw, seen danger ñoom ñaar ñëpp, kii ci gauche bi, ci gauche am mooy danger. Kii droite am mooy danger.
Kii droite am mooy danger.
Ak fausse garde ak garde normale.
Fausse garde ak garde bu ndaw. Jimbo de, xam nga xale yi Soundiata?
Xam naa ko, ñoo dëkk.
Yéen a dëkk.
Waaw, ñoo
Noo gisee combat ma le 10 samedi bii di ñëw lay ko diggante mag Pape Thiam?
Waaw, non, mais xam nga Soundiata moom, wax dëgg Yàlla, dafa gis naa ni depuis bi ñoom Tidiane xawee wàññi, moom dafa am lu mu def ci bopp bi. Pare koo indi. Mais li mu paree indi, man souvent léeg-léeg dama koy seetaan ndax may nañ ko quoi. Am nañ suñ beneen booy sax boo xam ni finalement dafa mujjee di coxeur, xaw ma naka la tuddati, dama fàtte. Xam nga, parce que combat yi mu bëre nii, wax dëgg Yàlla, waxuma ni Pape Thiam Soundiata war te bëreek moom quoi. Mais moom man ñun bi combat am bu mujj bi dañ doon séenu sax fu sori.
Waaw.
Mais par rapport xam naa lu tax mu jël tamit.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, suñ ko joxul combat, ñun amuñu luñ ko jox.
Waaw.
Mais buñ sañoon comme ñun dañoo Siteu rek moo fa doon nekk ak yooyu ñeneen ñi. Wax dëgg Yàlla, kuñ jàppale si moom pour mu am combat yoo xam ne nii tamit fii mu nekk pour mu jóge fi. Parce que fi mu nekk tamit dafa xaw a yàgg trop. Parce que moom bu dee wane lu leer. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi dëkk ak moom ñu ngi koy gis. Wane na lu leer ba pare, saa bu ñëwee da ngay day indi masse, indi doole.
Macha Allah.
Ba pare Yàlla daf ko may loo xam ne dafa jafe ci mbër. Mooy saa bu arbitre soufflé, am na mbër yu mën a ubbi bëre, am na mbër yu mënul ubbi bëre. Mais moom bëre loo garaaw garaaw, da koy ubbi.
Macha Allah.
Kon man xam naa ko bu baax, dama koy seetaan. Wax dëgg Yàlla, parce que saa buy dem tableau Tivaouane daf may romb dem entraînement.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp dama leen di gis.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah. Tam ñàkk loo xam xale yi ah. Soundiata, na ko xam loo xam ci moom combat mag Pape Thiam, noo ko gisee?
Waaw, xam nga ñun ñëpp ñoo dëkk.
Waaw.
Soundiata ñoo dëkk, xam naa ko.
Waaw.
Lu ma gën a xam ci moom, te mooy lu bëri loo xam ne moom lañ xam ci moom tamit, mooy nekkul mbër boo xam ne mu am combat mu ñàkk am combat day ñàkk forme. Macha Allah. Loolu moom da nga ko koy seedeel quoi. Fu année bi yëpp, comme par rapport yeneen mbër ni ñuy def, bu ñu amul làmb des fois nga gis leen ñu xaw kii, moom nekkul si niveau boobu. Moom dafa bëgg sport sans mu am combat. Donc li Jimbori wax, fii mu nekk dañ ko war a jàppale, surtout gox boobu, parce que macha Allah toll na ni mbëri et puis mi ngi def ay performance. Dañ ko war a jàppale mu jóge si niveau bii mu toll. Parce que tamit mi ngi prouvé te day bëre, day mobiliser, day xeex, day def li làmb laaj yëpp. Mais xam nga ñun suñu côté bee, kenn rek moo fa am chance di kii yooyu, mooy peu de personnes, mooy ay Siteu, ay yooyu noonu.
Ay ay liis.
Te moom Waaw, bu ñu ko jàppalee comme noonu noonu, mun na def plus que loolu quoi.
Très bien.
Parce que gladiateur la.
Macha Allah.
Waaw, te du négocier làmb.
Dinañ ñëw si bu kanam bu baax a baax sa combat, mais 100% Guédiawaye bi, yëg nga ko si combat bi?
Waaw, yëg naa ko, waaw.
Yëg nga ko 100% jàmm nga laa bëgg wax.
Waaw, 100% jàmm gën, waaw.
Gaa yi ngi si jàpp.
Waaw, gaa yi ngi ciy jàpp, mais xam nga yenn gars yi dañ dem préparé, dañ nekk seen préparation.
Waaw, Siteu nekku fi.
Siteu dafa dem Liss Ndiago dafa dem Gambie ak affaire yooyu.
Liis tam dégg naa nekkul Gambie.
Mais yeneen gars yëpp ñu ngi Waaw.
Laurent.
Gars yi quoi.
Waaw, ñu Ak waa Lamsar, waaw.
ak waa Lansar.
Ñun ñëpp benn lañ quoi, ñun amuñu problème quoi.
Waaw. Dinañ ñëw si kanam dugg sa bu baax a baax si sa combat, sa diggante ak Pape Thiam, mais ni ma leen ko doon waxee sànq mooy Zarko. Zarko dafa war a bëri ak Sa Thiès le 22 juin. Ku ne xam na ko, def nañ fi sax face to face ak yooyu, waaye si diggante bi mu amoon combat MMA Abidjan la waroon dem le 17, waaye ñu xam ne peut-être wóorul trop nga am combat frappe ba pare di bëree combat sport de combat, wóorul, mën nga fa jëlee loo xam ne mën na yàq sa combat ak Sa Thiès. Xam naa jombul waa Alburax saisir peut-être CNG, mais daal CNG am na note bu mu envoyé à Cissé, xam ne moom mooy manager si Zarko. Jot naa ko sànq, def naa sa kanam la. Maa ngi ko doon woo sànq parce que dama ko woo le matin, jotuma ko woon. Ma woo Kandji, jotuma ko. Ma woo Jibi bu Zarko, jotuma ko, parce que ñooñu ñëpp ils sont censés avoir la bonne information par rapport à Zarko. Ñooñu ñëpp laa woo, jotuma leen. Boo si Alex bu CNG jotuma ko, mais après moom Cissé la ma rappelé, ma laaj ko, mu ne effectivement CNG jébbal na ko këyit buy wane ne Zarko mënul bëre combat MMA avant muy bëre combat mag ak Sa Thiès ak yooyu, parce que daal voilà mooy taxi yi wóorul. Loolu boobu déjà coach Assane, noo gisee loolu? Def naa CNG maanaam loolu xel war na ko mën a nangu ah.
Xel nangu na ko.
Waaw.
Parce que olof day wax ni benn taat mënta war ñaari mbaam.
Waaw.
Te sa sport de combat dafa nekk milieu boo xam ne yaa ngay dem.
Waaw.
Ay xamoo looy indi.
Xamoo loo indi.
Te ci biir combat chaque jour mën nga am blessure boo xam mën naa yàq sa combat fi.
Très bien.
Waaw, li gën a wóor mooy CNG bi li mu def nii ma cee d'accord. Li gën a wóor mooy soo xasee signé contrat fii Sénégal, waroo am contrat Europe. Léegi mënut a nekk. Soo bëree fii nag amoo benn contrat.
Waaw.
Boo neexee dem MMA ji.
Très bien.
Ok.
Macha Allah. Jimori, loolu CNG def naa xel nangu na ko.
Waaw, li CNG def rafet na trop.
Waaw.
Mais xam nga keroog entraîneur am ñëw na fi, ñu laaj ko ci.
Waaw.
Mu ne du dara.
Bëgg fàllu, waaw.
Waaw, léegi c'est-à-dire que xam nga léeg-léeg xam dañuy jàpp ni mbër bu fekkente ne dafa jël adversaire bu fi ko ñun dañoo jàpp ni fi Sa Thiès teg Zarko, est-ce que Zarko teg na fa Sa Thiès?
C'est-à-dire?
Parce que soo bëggee dem nga bëre ji combat boobu, bàyyi fi combat bu toll nii.
Waaw.
Kon léegi ñaari chose mun na ci nekk, mooy xam li ngay fekk ci Sa Thiès wa ilaa wala da nga ko ñeme. Ñaar yooyu lan la? Parce que mbër léeg-léeg ñaari ñeme moo am: xam li ngay fekk ci Sunjata, yaa ngi dégg, ak ñeme sa Sunjata du benn. Parce que su fekkente ne dama am yaakaar ni Sunjata mii maa ko man, mun nga defi loolu. Boo jàppee ni Sunjata kat damay dem daan du ma yàqal xaalis bee tamit, mun nga def loolu. Mais tamit combat boo xam ne nii yéen da ngeen teg seen bët feneen fu dul foofu. Te Yàlla buñ ñooñu buñ la tëggalee Yàlla ak fii lañ la xamee. Nga bugg ko fi bàyyi dem defi combat boobu. Tamit pour man, staff bu amee, man de bu ma ci bokkee du ma ko nangu. Waaw, dëgg Yàlla.
Kon loolu Zarko bëggoon def yow maanaam.
Non, xam nga keroog entraîneur bi toog na fii, ma ne ko Zarko for yi muy for combat yi, ndax yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw.
Parce que day for Bébé Diène, for kii, for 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 for. Mais ndax loolu ci carrière boo xam ne da nga ko bëgg a ranger, est-ce que bokk na ci?
Est-ce que bokk na ci?
Loolu la quoi.
Ouais.
Parce que tamit sànq maa ngi koy wax ci comme Sunjata bi. Parce que tey gars yi am na promoteur yoo xam ne comme Baye, ñoom dañuy tëgg ay combat. Mais am na promoteur yoo xam ne ay événement la ñuy tëgg. Tëgg combat nag ak tëgg événement du benn quoi. Wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag yow su fekkente ne yow da ngaa am combat parce que da ngaa tegale xale yu kenn mënta tegale daan leen.
Ouais.
Sa Thiès tamit may la chance parce que adversaire u Sa Thiès ak Zarko bokkuñu. Boo ci roccee Siteu, ñi daan Zarko yëpp dematuñu. Sa Thiès ñi ko daan danoo dem, parce que bu dee championnat la ci football, bu la équipe gagné dem jëli coupe, doo jël ndaare.
Waaw.
Léegi nag yow boo demee ba yow fi li la taxoon a gàddaay dem Europe, dem ba gàddaay làmb, Yàlla dab nga dab si waat, bu ko fee bàyyi demaat defi leneen. Man duma la comprendre. Wax dëgg Yàlla duma la comprendre. Même bu CNG bàyyi woon loolu jàll, man dab dinaa am sikki sàkka si CNG ba xam ni muy gérer.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Parce que nit ki def xaalisam ci yow.
Waaw.
Nga dem fële ci loo xam ne tànk ak léppay jóg.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla boo nee ko sa xaalis lekkuwul it.
Ba pare Li nga wax naa bàyyi fi bàyyi fi Sa Thiès muy un adversaire de taille, ñëpp jàpp ne Sa Zarko mës am adversaire bu am taille buy envergure boobu.
xaalisam a ngi bëgg a lekk. Waxal rek.
Nga bëgg a bëri ji entre temps genre yabaate la, am na ñu ne dafa yabaate.
Non, loolu laa lay wax, ma ne la xam nga tey xam Sunjata ak ñime Sunjata, xam li ngay fekki ci Sunjata. Xam li ngay fekki ci Sa Thiès ak ñime Sa Thiès du benn.
Du benn.
Léegi ñoom ban lañ ci ban?
Ban la ci?
Parce que tamit mun nga xam ne ah kii kat bu ma demee du ma fa am dara.
Waaw.
Du ma yàqal xaalis bee. Wa ilaa yow kii du dara, dama koy booleeg waa ji daan, ban la ci?
Ok.
Waxal rek, il faut nga yow nga wax ñu. Parce que léeg-léeg mbër na la kii du dara.
Waaw.
Fekk na moom xam na li muy fekki de.
Xam na li muy fekki.
Wax dëgg Yàlla, loolu mooy affaire bi quoi.
Coach Amath, loolu CNG jël.
Ah waaw.
CNG li mu jël dogal ne Zarko mënta bëre tant que MMA, tant que bëriwul ak kii ba pare, loolu def naa lu xel mën a nangu la de.
Waaw, non, CNG bu deful woon loolu day cuune si doxalinam.
Day cuune.
Yee, parce que sincèrement, quoi qu'on puisse dire, loolu mooy yoon. Su fekkente ni nag tere tënkuñu kenn pour mu wañ a def beneen sport. Mais day fekk ñu xool ba xam am nga fii contrat. Ak date bi naka la demee ak fii. Bu fekkee amoo fi benn contrat, mën nga dem jël nga fay. Mais fekkee da nga am contrat fii, loolu da ngay pénaliser bailleur bi. Parce que ñoom bàyyi Alburax tey mbër yëpp ay ñaan pour ñu tëggal leen. Donc boo amee bis boo xam ne wëlbatiku mu nekk revanche tamit, Sa Thiès daanoon la. Donc nga war a jëm si bis boo xamante ni nekkul bis bu ndaw. Non, ci diggante bi loo fi def leneen te MMA mën nga am ay fracture, mën nga am lu nekk, mën nga am lu yàq bis bee.
Si.
Non, vraiment CNG décision bi ñu jël moom c'est très raisonnable.
C'est très raisonnable.
Waaw.
Soundiata, yaa ngi laal si MMA bi wala laalagoo ci?
Non, amaguma combat MMA, mais bu ma joxee ma jël de.
Est-ce que sa xel a ngi si wala yaa ngi def ay jéego pour def Waaw.
Ah waaw, sportif moom. Sport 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 la rek.
Mais est-ce que yaa ngi def ay jéego pour def ko? Parce que boo ko bëggee, il faut nga contacter gars yi.
Non.
Dafa ko da nga xamul fi ngay jaar wala?
Non, xaw ma fi may jaar, waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, après naa la jox numéro directeur technique national bi, maître Dame Seck.
Waaw.
Ñëw na fi keroog émission.